Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ci ndigalul sëriñ bi, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba jotaay bii mu tooge nga xam ne mënees naa wax ne moo doon Serigne Touba tey, te Serigne Touba moo doon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te taxawaay bi mate ko sëkk. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax yitteem jëpp dara génn ci liggéey lislaam, dara génn ci liggéey Serigne Touba. Foo ko ñaanale yàlla na nga fi yàgg te wér, lim lay waxe loolu doyee mu ko dara lu may liggéeyal ko sëriñ bi. Te koy dund ak moom, wax naa ko fi barki démb keroog di biir, koy dund ak moom xam lim toggoo ci jaamu yàlla, xam lim toggoo ci jëflanteeg nit ñi, dangay xalaat sax nu mu xaje ci bis bi, ndax loo ko bett bett yaa ngi fekk mu jël téere ba jàng. Bu nekkee ci mbooloo mi it, lu yitte yi bari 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 bari, lu yitte yi bari bari bari, kenn ku ne dana la diglu pare sa aajo dana ko faj. Kon la Serigne Touba digaloon Cheikh Mamadou Moussa ak Cheikh Mamadou Fadil ne leen na ngeen xam ne damaa liggéeyal sama borom ba mu fayee ma bindee fi, kon du ngeen tàggooti tàggooti ak i nit. Waaye nag li ma leen digal mooy na ngeen di fexe ba fu ngeen nekk ku fa ñëw ci yéen bu mu tumuranke, da ngeen dafay def ay njaq yu rëy te ku fa ñëw bu mu tumuranke ci ñoom. Kon sëriñ bi li muy liggéeyal bindee fi, li sëriñ bi daa wax jaamu yàlla jaamu yàlla loolu lay def. Kon ñu ngi ko ñaanal bi, ndax lu ko nit ñi xam-xam rek, ñun ñi ko gën a jege ñoo gën a xam ci moom dara. Waaye ku ko xam ku ne da nga xam ne na ma ko waxoon keroog rek, kilifa la goo xam ne adduna sipp ci ñee képp koo xam ne yaa ngi ci war a xam. Kon yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Mu yëkkati kàddu cant nag ak ngërëm di ko jële ci jëm ci kuréel bii nga xam ne yàlla def na keroog ba mu koy njëkk a tàmbali boo màggal Tuubaa day door a jàll, muy bëgg jëm ci liggéeyu université bi ca Daaru Tanzil. Boo suñu Ahmadou Badawi ñu ngi toog, suñu Abdoulaye Diop ñu ngi toog, suñu Bay Saar ngi toog, suñu Cheikh Mbacké Seye. Mooy jotaay ba njëkk def laaj ci ndigal sëriñ bi jox leen ndigal ba noppi jël aw tur jox leen. Tur wi nag kon mooy Taliatul Muridiya, ñuy ay jàmbaar di borom Pastef. Bayit wa sama xel de moom rek moom la Sëriñ Basiru suñ xaare ba bokk wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himun mahal wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Kon looloo waral liggéey bu rëy bii nga xam ne sëriñ bi dafa waxoon ne li ma fi fekk ci ay somb di bari na, waaye yëpp laay àggale, te yàlla def na yëpp sotti na ci loxoom. Muy liggéeyu Masaalikul Jinaan mu fekkoon Cheikh Sidi Mokhtar tàmbali woon ko ak Masa ak Jumaay Tuubaa, mu desoon lu baree bari loo xam ne nit ñi xamuñ ko, waaye lépp mu àggale ko. Daan waaye ne sama yitte jëpp nag maa ngi ko jëm ca daare Cheikhul Khadim ji nga xam ne ndigalu Serigne Touba moo ci desoon. Ngeen yéen itam ngeen jël fa engagement te al xurru xurru maa lam yatakallam. Kenn déggu seen communiqué, kenn déggu seen woote, ku xamul dëgg-dëgg sax du yëg seen liggéey. Ngeen liggéey fa bâtiment yi, ngeen liggéey ci université ba. Kon loolu li sëriñ bi wax, si am nga wax na ko léegi, bu ngeen tàggoon sëriñ bi, kon sëriñ bi danaa jéggal naa ndax yërëm leen, ndax sëriñ bi mënta tege. Ñi nga xam ne seen maam yi sax dañoo yaakaar Sëriñ Tuubaa, bu ci teg nit ab liggéey sax day diis noonu la ko yàlla bindee, sëriñ bi mënta teg kenn dara. Kon nag bu yàlla defee lii am, ngeen waxtaan ci seen biir, tàmbalee ci sëñ Bay Sarr, sëñ Ablaye Dia ak sëñ Pape Fall ak sëñ Sëriñ Seck ak sëñ Kabou Gueye ak sëñ Mbacke Samb ak Cheikh Mbacke Seye, ñoom ñëpp daal ak ñi teewut, ndax boo xasee tudd kenn tudd nga kenn. Sëñ Bass yow itam ñu ngi lay gërëm, ndax yaa ngi leen di gën a boole, di leen gën a dajale, te loolu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi la, ndax Sëñ Tuubaa moo ñaanal suñ borom ne ko Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa shamlaj maa. Kon loolu lu am solo la, foo gisee lu baax rek yéene ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi képp ku koy jëfal ci yow lay delluwaat. Kon nag sëriñ bi nee na ak cantam ci yéen rëy na lool, ndax lii kat bu ngeen ko defutoon doyloon na seen jëf ji ngeen jëfoon démb, waaye xam na diggante bi gàtt na ndax ñett fan ngeen fi ngeen ko dajale. Kon ñu bari sax yéeguñ ko, waaye lii rëy ndax kenn mënagu leen fi. Boobu boo ko sëñ bi wootee ba tey nag fu ne taalibe yi nga fay jóge ñëw di joxe. Kon sëñ bi sant na bokk taalibe bi yëpp, waaye yéen mi ngi leen beral seen cant, di leen ñaan li tam addiye ji ngeen fi indi yàlla na ko suñ borom tàbbal ci lim deele ci ku def ci yoonu yàlla, te xam naa ne tàbbi na ci it, ndax dara génnu ci taalibe yi. Bañ na ko ba da ko ber sax duwalu ko ci compte Sëñ Tuubaa bi, da ko ber ngir lépp jëmaat ci mbindeef yi. Te boo ko defutoon it yéen ba ngeen ko xasee joxe, bu leen doxoon teg teg almet lakk ko ni ko Dar Salaam defe, waaye moom ci sellalam nangu dara jaxasoo ci sax, lépp da ko delluwaat ci mbindeef yi. Kon yëg na ne lii xam na fi mu taxawee, te guddeeg bëccëg mañ cee def, te li ciy feeñ itam li ci nit ñi xamul moo ko ëpp, li mu dimbale ci nit li ci nit ñi xamul moo ëpp li muy def. Kon dañ ko ñaan yàlla yàggal ko fi te ànd ak wér. Yéen itam yàlla ne suñ borom tëbb kattan ni mu koy ñaane moom suñ bi tab tëbb leen ak wér, may leen doole jëf nag, ndax xam ne seen yéene ëppul fenn. Ndax suñu Ablaye mii kat yéenam àgg na ci beneen ma sëñ bi sax dafa war a woote taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ngir dëkk bi ñu def ko assainissement, ndax xam na ne dëkk bi ku fi dugg xam na ne mel boo duggoo ko fi sax. Waaye jot na ma téléphone ne ma sëñ bi na sase assainissement bi ndox mi nit ñi defar ko, ndax bu ñu ko sasee nit ñi mën nit ñi danañ ko def, loolu lépp yéen jëpp la. Kon ñu ngi sant bu baax.
Suñu borom defal Sëriñ Tuubaa ci yéen lépp ne dana mel ni mu bëgg incha allah. Nañ ci nekk rek, nañ ci nekk rek, dana mel ni mu bëgg. Tabarkalla.
Ba ca desit rek.
Dana mel ni mu bëgg nag, xam ngeen ne kenn jiituwu leen ci. Jaajëf. Tabarkalla.
Ba ca des rek nag mooy liggéey Sëriñ Tuubaa moom kenn du ci wàcc, waaye sëñ bi am na somb yu rëy ci dëkk bi, waxagu ko nag, xam naa fii ak janvier ba nawet bi jeex tàkk bañ jublu ci lii, dana ko yëgal bokk taalibe bi yëpp ci làmmiñam ba ñëpp déggal ko sama bopp, ñëpp defaat ko yitte comme ni ñu defee université bi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Teewlu ngeen teewlu sëriñ bi, teewlu sëriñ bi, teewlu googu man moom laa gis. Teewlu googu nag moo rëy ci man lool, waaye nag damay teewlu man itam yàlla mi ko def ci yéen mu dolli leen ko, te bu mu day mukk di leen ko dolli ba keroog bis ba fa ñuy wane ndam ya Sëñ Tuubaa di fa damoo. Loolu foofu rek laa leen xool, loolu foofu rek ndam loolu rek laa leen yéene, ndax lu mu bëggal sama bopp rek man ma wax ne yéen laa ci jiital, yéen mu gën a sama bopp wala ma jiital leen ci. Loolu moo loolu nekk man, ndax bëgguma dara lu sëriñ bi, wutuma dara lu sëriñ bi, te lu ma ci am yéene naan ko, lu ma ci bëgg rek bëggal na leen ko. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Seen taxawaay bi ak seen jëf ji du loo xam ne mas na koo sant ci làmmiñ, dañ koy teewlu ci xol rek, xam ne sëriñ bi gis na ko te gërëm na ko ci gàttal. Waaw, gis na ko, gërëm na ko, kon loolu doy na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Bismillah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique.
Économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.